Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayira Touba Daaru Tanzil bu Mbuur ñoo ñëwoon di ziyaare sëñ Abdou Aziz Mbacke si njiitu Baye Birahim Diop ak mag ñi mu àndal liggéey bi ak soxna yëpp. Ñoo ngi lay ziyaaraat bu baax a baax te di yeesalaat sunu njébbal ci sëñ bi te di jaayantewaat sunu taalibe te di ñaan Yàlla tamit addiye ji nga xam ni moom lañ jébbal sëñ bi, Yàlla nag suñu borom ful te Yàlla nañu ko sëñ bi tamit nangul. Te niñ fi teewee nii dañuy santaat Yàlla bu baax a baax ndax nii lañ fi teewee woon daaw. Ñoo ngi ñaanaat tamit ci darajay Cheikh Abdou Aziz bu déwee ne Yàlla nañ ko teewaat ñun ñëpp te kenn bañ a manqué, te xéewal yi gën a yokk tamit, pas-pas bi gën a yokku, taalibe yi gën a yokk, te wér gën a yokku. Te sëñ bi ñoo ngi lay xamal ni ñun waa daayira Mbuur ñoo ngi sukkandiku ci tamit ci daayira bu mag bi rek, ndax daayira bu mag bi daanaka moo tënk lépp. Te di santaat bu baax a baax ndax nit ku nekk tamit bu Yàlla defee ni sëñ bi dafa joxe ndigal te ni ko sëñ Mor waxee sànq rek maanaam moo ci ne, ndax yittey sëñ bi mooy suñu yitte. Te xam naa ni tamit jiite mbooloo tamit maanaam metti na. Te na ngeen xamal ni lépp luñ leen di laaj maanaam ci jëmmi liggéey sëñ bi la, waaye nekkul suñu jëmmi bopp. Te ku nekk yokkaat sa pas-pas bu baax a baax, yokkante sa jaayante ci sëñ bi, ndax kum sëñ bi ay yitteem moom yitteem ak suñu yitte rek maanaam moo ko yor, muy ay xéewalam ak suñuy xéewal, kon laneen ñoru ko. Kon ñun tamit war nañoo xool loo xam ne lu war ci sëñ bi la, ñuy bañ a xaar sax sëñ bi di joxe ndigal pour ñu koy defal. Te di xam ni jamono ji maanaam nekk na jamono joo xam ni tey ji yaakaar naa ni kuy xaar ci jëmm ji rek pour mu woo la rek ne la defal ma lii, yaakaar naa ni di nga tàdde lool. Ndax ni ma ko doon waxee suñu daayira bi chaque jour rek noonu laa leen wax, ndax kër gii de ab jaayante la, ñun ñëpp dañ fay ñëw, ku nekk bu ñuy génnaat fii kenn du fi jaawale dallu moroomam, ku nekk dàll bi nga fi indi moom nga yóbbu. Te ku nekk tamit maanaam war nga xam ni maanaam pas-pas bi nga am ci sëñ bi ak liggéey bi ngay liggéeyal sëñ bi, bu kenn nax kenn, lu fu waaye liggéeyul doo ko fi am. Te noonu la maam Seera Fall daan doxee ci kër sëñ Touba, ndax am na mag ñu fa fekkoon. Li ko may maanaam mooy pas-pas kennal sëñ bi te doyloo sëñ bi, te ñun Cheikh Abdou Aziz mii rek lañ doyloo, moom lañ yaakaar àdduna ak alaaxira. Te ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax ci darajay waajuram woowu sëñ Moustapha, ci darajay maamam jooju muy Cheikh Mouhamad Lamine. Yàlla na ko suñ borom gën a guddal fanam, Yàlla na suñ borom gën kaa kàttanal. Te mbokki taalibe yi tamit Yàlla na suñ borom gën leen a defal doole poos ba yéene ji ñuy yéene ci sëñ bi suñ borom eggali ko, te dañ ci daje, dañ daje ci ak tawféexi sëñ bi. Ñoo ngi tuubaat bu baax a baax nag di jéggulu, ndax sunu sëriñ toog na fi, sunu jëwriñ toog na fi, sunuy mag toog nañ fi, kon suñuy kàddu sax waru fi woon a jóg, waaye ndigal moom jëfe rek. Waaye ñoo ngi leen di tuubal baax a baax te di xam ni kàddu gu fi jub rek ñoo ngi ci sant suñu borom bu baax, te lépp lu ci dëng tamit ñoo ngi ci jàpp ni ñun jàmb matadi bii rek maanaam ñoo ko jàllale. Kon ñoo ngi leen di tuubal di wàcce waat suñuy kàddu bu baax a baax a baax ci kanamu sëñ bi, te di xam ni sëñ bi sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Sunu xol tamit sedd na, sunu yaakaar gën naa dolleeku. Waaw, te kon ñun tamit nañ yokkaat sunu pas-pas bu ñu eggee, te xam ni lii nii lii rek la sëñ bi bëggoon. Ndax bi muy yónnee Mbuur, man yaakaar naa ni bi muy ñëw Mbuur boobu tout tànk laa, xàmmewu ma dara. Sëñ Moustapha mënuma la si wax lu bari, jëmm ji rek laa xam. Kon bu demee bay soññee ab daayira Mbuur, Yàlla dimbali ko Buñ jàpp ne sunu jàmbaar la, maanaam tawféexi sëñ bii la, ndax moom li mu bëgg du hasard, te lii muy def nii du sunu jàmbaar. Tey jii boo xoolee mbooloo mi, ñu ne diw mii de mooy def lii ak lii, bu mu jàpp ne ak jàmbaaram la de, moom mii moo am lu mu bëgg rek. Ndax maa ngi doon déglu si audio boo xam ni maanaam sëñ Fàllu Jumaada moo ko doon joxe, mooy bi ñu doon dugal si groupe bi. Kon sëñ Moustapha ku fonkoon daayira la, ku bëggoon daayira la, te sëñ bii tamit ku bëgg ay taalibeem dajaloo la. Waaw, kon lii tamit maanaam ak tawféex la, ak dooleeku la bu baax a baax a baax, ndax li fi teew nii yaa naa ni teewu fi woon daaw de, kon ak dooleeku la. Li àddee jiñ fi indi, yaa naan liñ fi indi nii indi ñu ko fi woon daaw, kon loolu ak dooleeku la. Waaye ab taalibe bu mu jàpp ni maanaam ak jàmbaaram la, nañ jàpp ni maanaam tawféex sëñ bi la, te lu sëñ bu bëgg rek maanaam dina dubboog bëgg-bëgg suñu borom. Kon nañ doyloo sëñ bi rek te yaakaar sëñ bi, te xam ne jërul sax ñuy taxaw di wax sëñ bi maanaam lii lañ bëgg. Moom xam na suñu bëgg, xam na luñ bëgg, xam na loo xam ne gënu si ñun. Waaw, kon nañ doyloo sëñ bi te yaakaar sëñ bi te bàyyee sëñ bi suñu bopp, te xam ni ndigal lu jóge si moom, bu diw ne diw la joxe sas nañ sasub 10 000 francs am ma ko, bu doon ab 2000 francs wala 5000 francs na ko joxe, bu ñuy yóbbaale yóbbaale la. Waaye bu kenn xeeb àddiyaam, ndax ñëpp maase wuñ, ñii dañoo gàtt, ñii dañoo njool, ñii dañoo xeex, ñii dañoo ñuul. Waaw, te fi mu toll tey jii mënoo toog fii nii ba xàmmee ku nekk lu nekk ci poosam. Waaw, kon loolu sëñ bu xool ko ak taalibe la xool. Kon nañ yokkaat suñu taalibe te doyloo sëñ bi, ñaanal sëñ bu baax a baax, suñu borom guddal fanam bu baax a baax. Sëñ bi ñoo ngi tuubaat bu baax a baax nag ci kàddu yi, ñoo ngi lay jégglu bu baax a baax, te ñoo ngi lay ñaanal tamit suñu borom gën a yàgg sa taxawaay bu baax a baax ci darajay Seex Muhammad Lamin. Ñoo ngi tuubaat bu baax a baax, jërëjëf.
Delloo am nuyoo, di leen baalu àq ci bés bi jàll, di leen ci baal itam àq, di ñaan suñu borom def ñu gën koo fekk ay at yu yàgg, ngeen yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk, yàgg boole seen ñaq, yàgg ko jox mu yàgg ko nangu, te Yàlla defal leen ci tawfeex. Di rafetlu bu baax taxawaay bii ngeen def, te xam ne ku ci nekk amoon nga foo bëgg a dem bu la neexoon, waaye nag li nga yittewoo sëñ bi, yittewoo gi moo waral nga jox ko yitte, jox ko pas-pas ba mën a dajeek sab sëriñ. Loolu noonu da koy rafetlu moom. Mi ngi rafetlu itam ànd gi ngeen ànd, booloo ngeen booloo doon benn, ndax nee na moom loolu rek ko fi indi, mooy lislaam ji ak sàmmale Sëñ Tuubaa mbooloo mi ko Sëñ Tuubaa teg ci loxoom. Nee na loolu rek moo ko fi indi, kon ku ko ci jàppale rek jàppale nga ko ci li mu bëgg. Kon nee na ngeen gën a booloo, gën a ànd, gën a doon benn. Nee na nag mi ngi leen joxaat ndigal di ko yeesal, muy képp koo xam ne wër na Mbuur na sos ci seen daayira bi ngeen xam ne mooy Daaru Tansiir bu Mbuur, ànd ak yéen liggéey bi, ndax loolu rek mooy yitteem, ndax dajale mbooloo mi teg leen ci yoon wa gën a sell ban am la mag ñi bëggoon. Nee na tam mi ngi leen sant bu baax, di sant mag ñi, sant ndaw ñi, sant góor yi, sant jigéen ñi, soxna yi. Di leen wax ne itam yéen soxna yi suñ mi ngi leen sant bu baax, ndax gis na seen taxawaay, te fu mu gersoo góor ñi gis leen seen ginnaaw. Loolu nag muy cër boo xam ne lislaam moo ko joxe, waaye kenn mënu leen, mooy jigéen góor ay ne ci kanam, soxna ne ca ginnaaw. Loolu mbiram lislaam la te moo gën a sell, waaye kenn mënu leen ci liggéey bi. Waaye nag mi ngi leen soññaat bu baax, ndax xam na ne li góor bëgg rek la soxna bëgg. Moo tax mu leen soññaat bu baax ngeen gën a góorgóorlu, gën a laxsuwaay, jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk seen kanam di ay góor Yàlla, ndax cër bu mag moom la lislaam indi jox ko jigéen. Ba mu ñëwee itam jigéen a ci njëkk, sëriñ bu mag bi itam bi fi nekkee soxna yi ñoo ko njëkkoon a dar dimbale ko ba liggéeyam bi àgg fii. Kon bu leen des ginnaaw ci liggéey bi, neen ci gën a góorgóorlu bu baax, ku ci nekk nga am nga soññ ko, ngeen gën a ànd, gën a laxasaayu, gën a liggéeyal sëñ bi, ndax ndigal la sëñ moom ci fenn lay jaar rek, ci bopp bi lay jaar, waaye yaram yëpp war na ko mën a yëkk. Te ndigal lay joxe, ku ko jëfe ku nekk moom suñu borom dana xamal na ko ki jëfe ndigal ak ki jëfewut, ndax xam na ñëpp ku fi waay toog ak noo mën a mel ak.
Ak koo mën a doon xam sa taxawaay ci liggéey bi. Ma ngi la ci sant ca loola nag, te xam ne nag pas-pas rek mooy lu wér, ak taalibe rek mooy li ko ñor. Lu nit mën a mel nag ak taalibe rek mooy li ko ñor, waaye lu nit mën a am itam ak taalibe ko mën a may. Kon na ngeen góorgóorluwaat ci lislaam ji ak taalibe gi, te xam ne Sëriñ Tuubaa lépp daje ci moom, nu ko waaye wute nag noonu nga cee amee. Ku yor lu dul jaay nag, te ku yor lu dul maye te jaay rek ku fay jël, loo góorgóorlu ci fexe ba jënd ko nga jënd ko. Mu ngi leen xamal nag ne àdduna bii diggante bu gàtt la, na ngeen ko bàyyi xel bu baax te xam ne nit ki sax a gën a yàgg di àdduna, waaye nag lu mu fi yàggadi yàggadi ak la muy faggu ëllëg fii la koy fàggoo, la muy am cërëb ëllëg itam fii la koy fàggoo. Te weesu nag jaamu Yàlla ak topp ndigali sëñ bi mën a am ba mën a jot ca loola. Kon sëñ bi mi ngi leen soññaa ci taalibe gi ak booloo gi doon benn, ndax pas-pas bi ngeen bokk mooy ak bokk, te Yàlla boole na ko ba boole na ko. Moom nag li mu leen xamal mooy mi ngi seen kanam, mi ngi ci seen ginnaaw. Saa bu nekkee ca ka nekk ci ginnaaw bu gersoo dana ko gis, ka ni ci kanam bu xoolee dana ko gis. Mi ngi leen ànd ak yéen di leen ñaanal suñu boom suturaal leen te aar leen. Lépp lu ngeen xam ne bëgg ngeen ko ci liggéey bii mu leen sumloo, Yàlla suñu boom defal leen ko, te Yàlla bu seytaan man dara. Seen liggéey itam Yàlla na Sëñ Tuubaa dencal leen ko ba bu ëllëgee ku ko ci gis ku nekk xam ne cër ba nga am ku du lu toll ak taalib mënu la koo may. La Sëñ Sall daan wax rek lay wax nag, kàddoom itam genn la, mooy ak taalibe rek moo fi mayee dara. Te gis na ni itam ñu njëkk ña lan leen mayoon dara ak taalibe ci leen ko tegoon. Ak taalibe nag daa yombut, ku bëgg a jëf da ngay xooli Cheikh Rafal, xooli si Massamba Diop Samb. Boo jébbaloo moomatoo ci sa bopp dara, lépp loo amati sëñ bee ko moom. Ginnaaw ba mu la bàyyee sa bopp nag, war ngaa def yitte saa bu la soxlaa nga fekk si ko, saa bu laajee ngir sëñ bi nga def ko. Sëñ bi nag du laaj kenn dara, waaye nag daa am loo xam ne ñin la war dañoo war. Maam Cheikh Rafal nag daa waxoon ne ku fexe ba sëñ bi jógul ci der gi, loo bëgg sëñ Tuubaa dana ko, Yàlla dana ko def. Ab sëriñ ab taalib noonu lay mel, saa bu laajee ngir jëmmam na ngeen def kem kattan dugal seenu ñaq. Daana soññee itam ne lu baax loo gis dugal saw ñaq, saa buy dem yóbbaale la si lu baax. Kon saa bu soññeetee ndigal na ñëpp takkulu te xam ne béréb yi rek la am, lu mel ne jumaada Tuubaa ñaani, béréb yi ay béréb boppam la yoo xam ne lam fay fàggoo ci Sëriñ Tuubaa la jëmaat. Kon ku ko fekk saw ñaq ak ñaq fa xelam dana dal ci yow. Waaye nag seen mbooloo mi sëñ bi nee na xelam dal na ci moom, dal na ci baax a baax a baax, am na yaakaar bu baax itam, ndax ba ko mag ñi jëlee yor ko itam, ba ko ndaw ñi yoree itam daa jëm kanam rek. Kon mi ngi leen gën a ngeen soññ, ngeen gën a góorgóorlu, gën a jàppante, gën a bàyyi xel li ngeen yor, ndax nit itam lu xamut dana ko sàggane, waaye bu ko xamee la ka ca war dana ko ca def. Kon na ngeen gëstu li ngeen yor ba xam ko doo ko mën a jëf. Sëñ bi ngi leen sant, mi ngi leen ñaanal, mi ngi leen tàll loxoom daal yéen ñëpp, xew bu ci kenn, ñi ñëpp xam na ne ak njabootam ngeen. La mu leen bëggal nag mooy bu ëllëgee kenn du leen gën a rëyëb cër. Sëñ bi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu boom delluwaat leen ci jàmm itam, gën leen a dimbale ci liggéey bi ngeen xam ne moo nekk seen xol ak seen xel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngeen tàll loxo sëñ bi ñaanal.
Maaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq te di leen ko baal, ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di ñaanal suñu sëriñ, suñu yaakaar si Abdou Aziz Moustapha, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, dolli ko dëpp kàttan bu baax, ba yéene bi nga xam ne am na ko suñu borom defal ko lu kawe njort, te mu ànd ko mboolem njaboot gi. Kon ñu nekkaat fii ci kër sëriñ bi, di kër sëñ Cheikh Abdou Aziz Moustapha, amaloon ziar boo xam ne section Mbour ñoo ko amaloon bu Touba Daaru Tanzir. Jëwriñ yi ma nekkal nag mooy jëwriñ Modou Kara Diouf, mu nekk jëwriñ ca Mbour, ak soxna Maguette Fall di jëwriñu soxna yi ñu féetee ñu Mbour. Xam naa ginnaaw bi ñu nuyoo sëñ Modou rek dañ koy laaj mooy jëmmi ziar bi nga xam ne amaloon nañ ko seen diggante ak sëriñ bi, mooy yan jàngat la ci mën a am ak soññe yoo xam ne dina ko soññewaat waa Mbour bu baax, ak ban anam lañ mën a jaar ba ku ci képp koo xam ne yaa ngi aju ci diwaanu Mbour nan nga mën a def ba bokk ci daayira bi, ak yan soññee ngay soññewaat gën ñu njaboot gi nga xam ne ñoo fa nekk ngir ñu gën a takkaat laxsaay, gën a fonkaat kàddu yi nga xam ne moom la leen sëriñ bi dénk ngir buñ ñëwee fi mën cee taxaw bu baax a baax. Bisimilah jëwriñ.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Mbène, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax ak mboolem mbokki taalibe yi nekk si Tanzil TV, di rafetlu bu baax a baax seen initiative bi bu rafet bi ngeen def nii, ndax Mbégte la si mbokki taalibe yëpp di taalibe sëñ Abdou Aziz, ndax lii tamit dinañu gën a dimbali bu baax a baax, comme ni ko soxna Mbène di waxee rek, ndax daanaka avant tout damay jàllale rek si mbokki taalibe yi, maanaam ñuy tàppee Tanzil TV, ndax lépp luy kàddu yi sëñ bi rek ak lépp luy liggéey sëñ bi daanaka dañ ko si daanaka mën a jàllale. Comme li nga wax si ziar bi nag, daanaka moom dañ ciy sant bu baax a baax a baax, ndax dañ see am mbégte ak xol bu sedd lool si jàkkaarloo kanamu sëñ bi, ndax sëñ bi tamit lii rek la bëggoon ci Mbuur. Kon bu Yàlla dimbalee ni ñu gisaat si ak yokk, kon ak sant Yàlla bu baax a baax la. Si wàllu liggéey bi tamit moom ñun mbokki taalibe nañ ci yokkaat suñu pas-pas bu baax a baax, ndax daa am ay liggéey yu fi boole woon muy këru Guy Mbind, te Yàlla def na ni kër googu jàll na, mu des liggéeyu Mbàkke Kajoor bi. Buñ jógee si liggéeyu Mbàkke Kajoor bi, lu bëri tamit maanaam war nañu si liggéey sëñ bi ak loo xam ne war naa ñëwaat su ñun taalibe yi, te yaakaar naa ne am na lu ko téye muy wàllu liggéeyu Mbàkke Kajoor bi. Waaw, kon tamit maanaam nañ yokkaat sunu pas-pas bu baax a baax, te xam ni liggéey sëñ bi maanaam warut a taxaw. Ku nekk bu ko xoolee sa jëmm rek, sama bopp laa si njëkke, maanaam du taxaw. Waaw, kon nañ yokkaat sunu pas-pas bu baax a baax, te xam ni liggéey sëñ bi saa bu ko sëñ bëggee rek, bala mu ko soxla ñu jox ko li mu yellool muy ay caabeem. Waaw, bu ko defee nekkaat si yeneen, ndax ab taalibe tamit maanaam ci ndigal rek lay dox, te chaque jour tamit loolu rek la wala ñaan saa bu xëyee di déglu ndigal te di ko jëfee, ndax fii kenn ñàkkul dara, lépp lu waay pas-pas bu si waay am rek, lépp loo bëgg rek maanaam di nga ko si am. Waaw, kon nañ yokkaat pas-pas bu baax a baax, te di dolliwaat bu baax a baax muy sama waa daayira, ñu fonkaat bu baax a baax muy déguisement yi, ndax lu sëñ bu fonk la lool. Waaw, te fépp fu ko nit solee, man bu ma gisee nit sol lu vert sax damay foog ni ñoo bokk sëriñ. Kon loolu tamit am na nu may def. Kon tamit ñun ñëpp nañ fonkaat déguisement yi, am na solo lool, am na solo lool. Waaw, moo soxna Mbène, ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax nag ci fii ngeen ñi dalal muy pencum Daaru Tanzil, ñu fi doon ziyaare ñun waa daayira Touba Daaru Tanzil bu Mbuur, wéeru si mbooleem fédération daayira yëpp, muy daayira bu mag bi si njiitu sëñ Abdou Aziz Bara ak ku mel ni soxna Bintu Jum ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi yëpp. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax, Yàlla na suñu borom yàggal seen taxawaay te suñu borom gën leen a oyofal yéen bu baax a baax, te yéene ji ngeen am yéene si liggéey sëñ bi, Yàlla na suñu borom defal leen ko mu lu gën a jàppande lool, te sëñ bi nangul leen ko si darajay Cheikh Moustapha. Ñu ngi tuubaat bu baax a baax, di jégg lu baax a baax si kàddu yi, te di xam ni kàddu yi lépp lu si jub rek nañ jàpp ni suñu borom la, lépp lu si dëng tamit ñu xam ni ñun ñi nga xam ab jaam dong lañ, te jaam ak pexe Yàlla ak dogalam. Ñu ngi tuubaat bu baax a baax, jërë ngeen jëf, ñu ngi tuubaat nag.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax. Jëwriñ jooju doon wax mooy jëwriñ Modou Kara Diouf, féete section Mbour bu daayira Daaru Tanzil bu Touba, te Cheikh Abdou Aziz Moustapha jiite ko. Soxna si ñu dendal nag mooy soxna Maguette Fall, moom it doon présidente ci soxna yi nga xam ne ñoom ñoo féete Mbour. Naa soxna Maguette, ginnaaw bi ñu ko nuyoo rek dañ koy laaj ban soññee lay def ci soxna yi nga xam ne ñoom ñoo féete Mbour ak ziar bi nga xam ne sëriñ bi da koy jàpp at mu jot buñ tabaskee pare. Ana nan ngay soññee ci soxna yi ak wàllu déguisement yi nga xam ne sëriñ bi da kaa fonk lool, mooy nan ngay ban soññee nga leen ngay amal ngir ñooñu buñ fi ñëwatee déwén incha allahu rabbi képp kuy ñëw da nga mën a sol sa déguisement, ak wàllu sas yi nga xam ne Yàlla dogal na ne mooy ñi yëngu ci daayira bi war nañ koo farataal bu baax a baax, kon nga soññ leen ci bu baax a baax. Bismillah soxna Maguette.
Asalaamaaleykum soxna Mbène, ñu ngi lay ziar ak sa waa groupe, di ziar ñëpp, di ziar sëñ Aziz, ñun waa Mbour, daayira sëñ Aziz Touba Daaru Tamsir Mbour, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, nag am kontante bu baax a baax. Ah, daayira bi kam ni nga ko waxee rek, daayira bi dañ am, amuñ lu may daayira bi, amuñ lu may sëñ bi si Amadou Lamine Bara. Kon lépp lu ñu si woo rek dañ ko ci fekk si bam jeex. Koy ñaanal Yàlla guddal fanam, yàggal taxawaayam, ñun tamit Yàlla yàggal ñu fi taxawaay bi ñu koy taxawu, ñu gën a am kàttan gi ak doole ji, barke sëñ Bara. Waaw, wax nga dëgg, daayira bi am na déguisement, waaye dañoo juum rek, ñu ngi jégalu bu baax. Incha allah rabbi bu déwénee moom kenn duñu ko waxaat.
Waaw, ndax ñun li doxal daara bi lañuy xool lam si lañuy dox seen yëngu. Waaw, ñu ngi siy jéggalu bu baax a baax, di soññaat nag soxna yi bu baax. Ñu ngi soññ nag, ñu ngi gën a góorgóorluwaat, ñu gën a góorgóorluwaat, gën a soññaat. Dëgg fa Yàlla, jàmbaar lañ, yàggagul nag, waaye am nañ yaakaar incha Allah rabbi den gën a pastefuwaat, gën a jàppaat. Lu naan mbooloo mooy doole. Xëy na bariwul, bari nan, waaye ñu ngi sant bu baax a baax, ndax li ñu gis nii suñu kanam, incha Allah rabbi dinañ ko gën a continuer, mu gën a jëm sa kanam bu neexee Yàlla. Ndax amuñu lenn lu may Sëriñ Touba, liggéey Sëriñ Touba rek moo fi des, dara desu fi luy liggéey Sëriñ Touba rek. Loo mën di def sa boole wu ko ci rek yàq nga ko, ndax àddina bi jeex na ba pare. Li suñ ginnaaw la ñuy wax, waaye li suñ kanam moom incha Allahu rabbi ñoo ngi ci yëngu si rek sa kaw sa kanam, sa barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké.
Jaajëf soxna Maguette, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ñoom ñooy daayira section Mbour bu daayira Daaru Tanzir. Tey jii tombeek talaata 12 ci weeru tabaski, ñu amaloon ko fii kër sëñ Cheikh Abdou Aziz Moustapha. Di santaat waa Mbour bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne amal nañ ko, di ñaan suñu borom gën leen a kàttanal, gën leen a dooleel bu baax. Di wax rek képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu te fare Mbour te sëriñ Abdou Aziz Moustapha doon sa sëriñ, nga gën a sóobuwaat ci jëmmi daayira bi comme ni ko sëriñ bi waxee, gën cee jàppaat bu baax. Sëñ Modou Kara moo ko jiite, soxna Maguette bi di jëwriñu soxna yi. Di ñaan suñu borom woyofal yan bi, lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku ci Cheikh Abdou Aziz Moustapha, suñu borom defal ñu ci lu kawe njort. Ñu ngi jégalu bu baax, di tuub bu baax si kàddu yi, di ñaanal sëriñ mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.